Defe naa ni nee nga dans les moments difficiles, moom moo fi nekkoon sa wet, jàppale la bu baax a baax. Tey mu jiitu, Yàlla na suuf oyof ci kaw bu baax a baax. Mënuñu wax journée de la femme, mënuñu wax mois de la femme te duñ ko ci tudd. Donc tey boo toogaatee tey ñuy sargal jigéen, di mandargal jigéen, ñu tànn la, jël la ci choix, porté la ci référence yi nga xamante ni ñun waa Feeling Dakar, mois de la femme yoo lañ ci taamu. Tey nga toog, lan ngay sa yaay nekku fi, loolu noo koy dundee?
Waaw, ma leen di remercier d'abord, parce que wax sa baaxu waaye du wàññi ci sa baax dara. Te jamono bi ñu toll, seedeel sa nawle ci ginnaawam ak ci kanamam dafa jafe. Bëreetul. Wax naa ko, nee naa nañuy célébrer de nos vivants. Nit ki de son vivant nañuy waxante yu baax, nañuy jëflante yu baax, day tax sunu borom kontaan ba ubbi ay xéwal. Ngeen def lu rëy nag. Ma leen ciy remercier bu baax, parce que munoon na leen cee bañ a fekk. Yow ma lay ñaanal. Ah, li nga xam ne moom nga sumb. Ah, ma tibbee ko sama xol, sigam yaayu seex laa. Yàlla na la sunu borom kawel ba nga am lu sut sa njort. Ndax xale bu yaru nga, ak nga ak man dal. Ba noppi itam métier bi am nga prestance bi nga xam ne moom moo war. Yàlla na la sunu borom taxawu. Di ñaanal également waa Feeling Dakar, parce que nii la. Il faut que ñu libéraliser yëf yi, parce que léegi moom télé ci poos a xew. Ku mu neex léegi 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 nga def télé léegi léegi, def sa vidéo léegi mu jëm ci àdduna bi fu ne. Kon maa ngi leen di ñaanal. Yàlla na ma ñëw seen locaux yi mu yànj ba bëgg a dee. Yàlla na Yàlla jàppale leen ngeen gën a dem ci kanam. Parce que diversité dafa baax. Diversité day tax nit ñi nga xam ne ñooy seetaan gën a am choix. Donc yàlla na leen Yàlla jàppale. Sama yaay nag dafa nekkoon kenn ci man, muy Ajaratu Ndey Sekk. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana fi ndaw si. Waaw, ndax man dama dëkk ak moom ba mu sàngoo suuf. Mu nekkoon jigéen ju baax, jigéen ju yiw. Su ma musaan toog def plateau 8 mars, du ma ko jóg mukk te sargaluma ko. Kon nag maa ngi koy ñaanal Yàlla, ndax fi mu ne loolu weesu na. Fi nga xam ne fa la tëdd, Yàlla na fa am ndimbalu suñu borom. Yàlla na suuf oyof ci kawam, moo ñim fa fekk ak ñi ko fa fekk, ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak beneen muy beneen mère également boo xamante ne dafa sori woon torop ci man tam, muy yaay jatu seen. Moom itam Yàlla na suuf oyof ci kawam. Voilà, mi ngi noonu. Suñu jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Parce que mag ñi dañoo sëy ba bëgg a dee. Dañoo dund lu métti lu ne. Fekkewuñu jamonoy micro-ondes, fekkewuñu jamonoy mixeur, fekkewuñu jamono yooyu yëpp. Dafa métti woon ci ñoom, ñu toog muñ ko fa xaar sëy te Yàlla rek tax. Moo tax Yàlla suñu borom jàppale leen, jox leen ay doom yu barke. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Képp kuy jigéen toog sa néeg di souffrir en silence, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la xol boo xamante ne di nga génn ci loolu. Ndax autonomie dafa baax. Na jigéen ñi dëggal seen bopp tamit, uti lu ñu am ba nga xam ne yenn métit yi du ñu toog di ko dund. C'est hyper important. Boo amee autonomie, ut liggéey, ñafe, dëggal sa bopp, bu ko defee duñ métti yenn métital yi doo ci nekk. Kon daal maa ngi ñaanal képp kuy jigéen, di delloo njukkal képp kuy jigéen, rawatina jigéenu Sénégal yi nekk fii ak yi nekk bitim réew, nga xam ne ay jàmbaaru fàkk tëdd lañu. Lu ne ñu ngi koy daj, te li leen ñor rek mooy seen réew itam. Maa ngi leen di delloo njukkal parce que fête yi du benn bis rek. Tout le mois de mars dañuy célébrer jigéen. Nañu gën a jox gëdd jigéen, parce que jigéen mooy yaay. Ah, jigéen mooy jur kilifa, moo jur ilimaan, moo jur lépp. Jigéen magasin Yàlla sunu borom la. Waaye moom itam na xam mooy kan. Jox boppam gëdd ba ku ko gis naw ko, respecté ko, te du tere li mu bëgg a am mu am ko. Te lépp ci dëgg lay tegu. Waaw.
Alors, mais ba tey ñëwagoon ak ci sa maman, parce que da nga ko xaw a kii nii tuuti, mais yan kàddu tey boo toogee, yan kàddu la def ci yow wala yooyu xalaat mu leeral yooyu, ça te forge, ça te permet d'aller de l'avant, parce que on sait que c'est pas évident parfois, day am ay hauts et des bas, mais boo xalaatee wax yi mu lay wax rek mu tax nga gën a mën a.
Dëgg la. Ba léegi nii damay toog ba ci yàgg ma ne man, est-ce que sama yaay du dellu si waat? Est-ce que dem na dëggantaan? Parce que da ngay dund te bu ma continuer bugguma.
Waaw, je comprends.
Bugguma kii. Sama yaay daf ma taxaw bu baax. Xam nga, nga nekk animatrice, ñëpp xam la. Ma opté dëkk ak moom, nekk ak moom, parce que tout simplement dafa nekk yaay bu yiw. Jàpp julli, liggéey, wàcc la xamoon.
Macha Allah.
Yàlla na suuf oyof ci kawam. Wax yi ma doon wax na dama daan toog nag, métier bi dafa métti.
Effectivement.
Nga subir benn injustice, wala nga subir frustration, nga subir lu métti lu la doomu aadama teg, ba nga ñëw ne da ngay découragé, da nga war a bàyyi, da bëgg bàyyi, passion bi nga amoon sax dañ koy rey. Mais boo ñëwee taxaw, xam nga lu mu lay wax: cëpp cëpp joo gis rek mu jëm lay la. Boo ne tekk tekk woon la yoon. Muñal te xam ne Yàlla mooy dogal.
Doo fi def loo deful loon. Loo ci dolli rek bénéfice la. Bu la daral jaral yenn yi, muñal rek, Yàlla mooy dogal lu mu la may nga jël. Bul xëccoo, bul xuloo, bul xeex. Donc wax yooyu day ñëwaat. Gëmal sa bopp, xam yow yaay kan, fonk sa bopp, xam bu baax yow yaay kan ak fi nga bokk. Lu la nit mën a def ci àdduna, jël lépp nga teg ko ci loxo Yàlla te xam ne mujj mujj Yàlla day rek la lépp. Bul def, bul yëngatu, bul def dara, toogal rek nga muñ. Boo muñee rek di nga mujj am xol bu neex. Muñ dafa am solo. Yooyu la ma daan wax ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuma ko wax fii.
Dëgg la.
Kon Yàlla suuf oyof ci kawam, ndax yaay dafa am importance.
Tout à fait.
Bu la sa yaay jugee ci yow, day mel ni sa benn partie wu yow moom mooy dem. Di ñaanal également sam pap moom, Yàlla na Yàlla may ko gudd fan lool, may ko wér, ndax éducation bi war def na ko ci man, ndax moo ma yar, def ci man ay valeur tamit, muy nit ku baax, di ku jullite, ku yiw.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, te waajur nag dafa am solo torop ci doomu aadama. Ñoom ñooy gàllaaj. Boo fonkee say waajur, bul uti kenn ku la ñaanal. Waajur mooy gàllaaj bi gën a fort ci doomu aadama. Moo tax may wax xale yi nañu fonk seen yaay yi, nañu fonk seen papa yi. Waaye bis bii ñu nekk nii, kenn ku ne na nga sargal sa yaay. Bu ñu di toroxal, parce que rëccu dafay wees. Boo demee ba gisatoo sa yaay, ci nga ciy xam dara. Yàlla na Yàlla sàmm suñuy sàmm yi nga xam ne ñoo dese seen yaay te may leen gudd fan ak wér. Ñi nga xam ne ñoo fi bàyyeekoo bokk ci sama yaay, Yàlla na ko suuf oyof ci kawam.
Jërëjëf.
Waaw, te fa mu nekk gënal ko fii.
Amiin, amiin, amiin.
Ci daraja Yonent bi sallallahu
Amiin yaa rabbi. Du nu xuus bu baax, ndax xëy na yaay moom ni mu mel ci xol, defe naa ni ku nekk xam na ni yaay dafa sori ci doomam. Donc bu nu continuer rek mën naa am ne nu bi léegi dañuy daal di dagg émission bi fii ba beneen yoon, parce que Adjaratou Kebs moom duñ doyal ci moom. Tout le temps buñ toogee ak moom, ni ñu ko doon déggee ak ni ñu ko doon gisee ci télé yi, bi ñu jàkkaarloo moom noonu ko raw sax lañ gën a gis. Te kàddu yi rafet na, yiw na, sell na, te am na njàngale, am na solo. Dañ lay bàyyi nga tëj ba beneen yoon, ndax li duuf ci nag li xajul ci cin li, dañuy seppe ke seppaat ba lépp mën a ñor. Ñu bàyyi la nga tëj.
Déggal li, dama kontaan parce que ni ngay présenté noonu ci boppam moo baax. Yàlla na Yàlla jàppale la. Donc kontaanoon naa torop tey ñëw ci weer bi ñuy sargal jigéen. Ma ñëw découvrir seen locaux yi, def ak yéen interview. Et puis le fait que nga porté sa ngeen porté seen choix ci sama humble modeste personne bi, maa ngi leen ci jaajëfal bu baax. Le fait que ngeen permettre ma ma mën a wax li nga xam ne moom moo di sama ressenti, mën a delloo njukkal Sénégalais yi nga xam ne nag bëgg nañ ma torop, dugal ma seen biir xol ak lu mën a xew. Ah, te ñoom aw ma seen fay, ndax defaluma leen dara. Que ñu gis ma, ñu bañ ma gis, que ñu dégg ma, dugal nañ ma seen xol. Parce que Sénégalais dañu naan lu jiitu ci xol tëcci. Aw ma seen fay. Su ma la wonee message yi may jot, su ma la wonee nit ñi nga xam ne dañ may encouragé, su ma la wonee ñi may ñaanal te xamuma leen, ak ñi nga xam ne dañ may ñaanal di ma ko wax, amour boobu ngay recevoir, aw ma seen fay. Kon ñoom laay dédié li nga xam ne moom moo di weer bi, rawatina jigéen ñi. Di leen ñaan nag ñu génn ci souffrance. Jigéen ñi nga xam ne dañ leen a téye benn place, mënuñoo dem, yal na Yàlla jàppale leen ba ñu delluwaat seen kër yi. Ah, jigéen ñi nga xamante ne tam ñi ngi leen di opprimer, ñu nekk ci biir kër yi, nekk ci biir néegu sëy yi, ñu leen di subirloo ay métit tamit, maa ngi ñaan yal na Yàlla jàppale leen, te ñi nga xam ne ñoo leen di teg coono yi, ñu wàcce tuuti tamit seen loxo, te xam ne yërmande jigéen, jigéen ku ko teral Yàlla teral la. Ku ko teral Yàlla teral la. Donc loolu laay tàggatoo, di kontaanoon ci ñëw bii, di wax ne nag télévision ak animation moom dafa bokk ci sama ADN. Te bàyyeegu ma. Maa ngi ci, tubaarkàlla, macha Allah. Te yi ma woneegul sax moo dàq yi ma wone. Ndax man damay bind. Dama am ay concept yoo xam ne li ñu war a def ci télé defaguñu sax pepp bi.
Effectivement.
Donc mi ngi noonu, te du tere nag jamono bu nekk ak la nga xam ne moo cay xew.
Moo cay xew.
Xale yi ñëw nañ, ñu àndandoo ko rek, di defar ba mu baax. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay.
Jërëjëf.
Kontaan naa torop, di remercier ñëpp vraiment.
Jërëjëf, ñu nit ñu ngi am mbégte, contentement bu baax dalal ki nga xamante ni mooy Soxna Kebs. Man personnellement dama koy remercier, di remercier Thiat mu Sëñ Sallou mi nga xamante ni moo tax ma xam ko, sama jigéen borom Sénégal 7. Mais vraiment bi ma ko xamee tamit rëccu ma ko benn yoon. Defe naa ne taataan nañ bu baax ci xam-xamam, mais ci dalam, ci teeyam, mais aussi ci simplicité, ndax coordonné yombul, mais woo nañ ko mu wax ak ñun ci dal, ci teey. Donc loolu aussi c'est à féliciter. Muy wane ni muy wane ci télé bi rek, noonu rek la mel bu toogee. Donc sans façon, elle est extraordinaire et superbe. Alors li mu wax tamit leer na, bàyyeegul ba tey, mu ngi fi. Du ñu duggaat ci yenn détails yi, du ko jar, parce que li nit ñi war a xam, xam nañ ko ba pare. Mais li am solo mooy mu ngi fi, bàyyeegul, te lii war a ñëw mooy dàq li weesu woon. Am na lu muy préparé na ci ruq bi, exclusivité bi dinaa leen ko jox après, mais du tey. Donc nii la demee woon journée internationale.
De la femme, mois de la femme la ñu wax, ñu daal di ci dalal ki nga xamante ni mooy première animatrice fii ci Sénégal en 2003 ci chaîne privée, muy Ajaratu Kebs Thiam. Ñu amoon ci mbégteeg bànneex bu baax baax, sekkoon na moom waxtaan. Alors man aussi maa ngi remercier ki nga xamante ni moom ma solo yére bu rafet bi, muy waa Tarkalla, ah soxna Fanta Camara. Camara yële, kontaan naa ci yow bu baax ci yére bu rafet bi. Di nuyu sama yaay booy Badiane Sakura Wali, di nuyu ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy yaayu Ami Ndiaye borom Casablanca, suñu maman boobu di maman Camara, moom tamit ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Di nuyu ñëpp ñu doon seetaan, mais du ma fàtte sama xarit bi nga xamante ni mu ngi ba Chine, borom conteneur yu baax yi, borom sañse yi. Xam naa at pare Ajaratu Kebs dina fa ñëw nga jox ko ci sañse yi, conteneur yëpp, muy Talla Diop depuis Chine. Di remercier waa Feeling Dakar ak technicien bi nga xamante ni moom laa ci àndaloon, muy Alioune. Di remercier madame Diop Bijou, muy suñu directrice, moom aussi mënuñoo sargal journée de la femme te waxuñu ko.
Maa ngi koy nuyu bu baax parce que accueillir, elle m'a bien accueilli et tout.
Noonu la mel.
Te ma fi fekkee jigéen damay kontaan. Kon madame Diop, ci kaw ci kanam ci lu baax, ak mbooleem ñi nga xam ne Aliou nag, ñëpp ñi ñu fi fekk, Yàlla Yàlla yàggal seen taxawaay.
Amin, amin, amin. Madame Diop suñu directrice la, muy ku baax, njaboote ña, parce que diriger yombul, rawatina ngay jigéen diriger ay xale, c'est pas évident, mais elle le fait très bien, elle le fait super bien. Donc ñu ngi koy sant di ko baax, di ko gërëm. Dig daje ci yeneen i programme fii ci Feeling Dakar, la première chaîne people du Sénégal. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer.